Ñi nga xam ne ñooy suñu ay partenaires, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax ci tànn bi nga xam ne tànn nañ ñu ko ngir nag lii mooy di vitrine la boo xam ne bu am solo la. Kon dañ leen di remercier bu baax suñu partenaires yi, ñoom lañ demoon xool yi. Léegi nag dañuy jàll ci ki nga xamante ne mooy Fatek Mado. Ñëw nañ ci plateau bi nag ci Yeewu Leen, fas yéene nag égayer li nga xam ne mooy journée téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan à travers la TFM. Faty Dieng, nuyu naa la.
Fay naa la Kebs, nuyu Mado, di nuyu Bijou, mais bala ma wax dara Kebs, sama big laa bëgg ñu jox ma ko.
Fay naa la Fatou. Am am lii daa baax.
Waaw, loolu rek la.
Big bi moom jarul kii. Nee naa xam nga, nee naa la
Yow lii baaxul.
Parce que dégg naa nga naan 1901 la, xamoo sax fi ma ko jëlee.
est-ce que du temps ba ngay jàng.
Moom wax na dëgg, big bi daa am lu ci nekk.
Yow lii baaxul de, lii moom sànni ko.
Mado, nuyu naa la, borom Feneen Fashion ak bien-être.
Waaw, dëgg la Bijou, Kebs, fay naa leen, rawatina ki di Fati. Waaye tey nag damay jagleel sama nuyu bu spécial ñi nga xamante ne ñoo di soppe yi, ndax gëm naa ne Kebs, jamono ji ma toll, soppe yi fi mu ne nii ñoo ma gën a lu ne, ndax soppe dina toog di la ñaanal te xarit sax daanaka dina ko def, mais soppe boo xamul dina toog di la ñaanal te doo ko yëg.
Ndeysaan, Te doo ko yëg sax.
Waaw, daanaka ñun daal ñi toog tey ci plateau Yeewu Leen, ñi ngi leen di jaajëfal te naan leen ngeen di safoo di seetaan Yeewu Leen.
Am na solo intro bi, kontaan nañ ci suba teel gi. Mooy wane rek ne tey di nga war a mën a gën a injecté nit ñi seetaan li nga xamante ne moo di joie ak bonne humeur, ndax loolu lañ namm ci Yeewu Leen. Mado, léegi nag dañuy ñëw ci Fati.
Waaw. Tranche de vie.
Tey loo indaale?
Waaw, tey tranche de vie dañu dem seeti benn sénégalais comme niñ ko baaxoo di def altine bu jot. Kii nag Ibrahima Major Diémé lay wuyoo. Ni nga ko waxee nag, ci atum 2006 dafa jël gaal Barza Barsaq, xam naa ni ñëpp a ngi koy fàttaliku. Mu nekk nag benn ndaw boo xam ne ci àdduna mun naa ne dara yomb ko, parce que dem na Libye def émigration, mais daal dara mu metti nag, parce que tamit xam nga jël gaal def ay fan ci biir, dem ba Espagne ñu téye la foofu. Nañ gën nañ seetaan Ibrahima pour gën a am ay détails ci voyage am boobu mu ñuy raconter. Ci atum 1998 ci la Ibrahima Major Diémé jóge Sénégal daal di dem ca réewu Libye. Ñàkkum xëy moo ko taxoon a tukki.
Ma dem fekk fa ay Sénégal yoo xam te dañu fa def ay 15 ans, 20 ans. Ma ne man du ma fi yàgg. Ndekete dëkk bi lu mel noonu lay bañ. Donc lépp li nga xamante ne li nit ki di war a jógee réewam pour ut ko mu jafe ñu. Lu ci gën a tuuti mooy këyit.
Gannaaw lu jege juróom-ñaari at yu mu def Libye, Ibrahima yaakaaram tas, mu daldi wutal siwaat Sénégal.
Benn instant Nigérien ak benn Libyen ñoo doon xeex. Nigérien bi rey Libyen yi. Léegi nag c'était l'occasion pour gars yi dàq africain yi. Fu ñu daan gis africain rek dañ leen doon rey. Donc pour vous dire que même bu ñu gisoon jaan mu génn ak nit ku ñuul mu génn, dañuy bàyyi jaan bi rey nit ku ñuul gi.
Ndaw li teel a ñàkk yaayam ne ci ay guddi yu doy waar, jafe-jafe yi tar, loolee tax ci atum 2006 mu jël gaal wutali Espagne.
Ñun benn gaal moo ñëw jël si ñu bu ndaw. Waaw, mu ñëw jël si ñu ci quai de pêche, moo ne ci école Bara Gueye bi noonu ci tefes gi. Mu jël si ñu, ñu daal di dugg biir noonu. Ba ñu fa demee dañu foog ne ñun kese la, mais dañoo fekk fa ay naaxu doomu aadama, ñu dégg ay wax, ñu ne mais qu'est-ce qu'il y a? Gaal bi dafa dem ba fees. 76 personnes yooyu, il y avait deux mineurs. Donc mineur moo ko xamante ne ay 14 ans, 12 ans daal ba ci suuf ñoom daal. Waaw, dañu dem dem benn instant, vague yi vraiment garaaw na. Vague yi daal ay plus de 10 mètres. Yow da ngay gis ni affaire day dem ba creuser bii di ñëw, ngay xool naka lay def ak yow. Ñun ba ñu jógee gaa am na loo xam ne gis nañ ko waxuñu, parce que da ngay toog gis nga comme booy boyal fourneau, affaire boobu di fett noonu comme ça noonu. Voilà, yow da doon dugg biir ndox mi, mais ñun on dirait jamaa la, mais kenn waxul. Da doon dugg ci biir gaal gi, kenn xam fu mu jógee, comme ndox mi ni muy dugg see noonu, noonu lay ñëwee. Da day ñëw ba daw nii sa tànk nii, mais doo wax. Wallahi dafa am benn animal bu rëy bu nekk ci biir géej gi. Kooku sa ay booru 17 heures la, kooku du guddi, mais animal boobu kenn mu la, parce que suñu gaal gi mu toll, boo ko doon xayma, boo ko doon dëpp nii, animal boobu noonu la toll ci biir ndox mi. Vague bi daal au lieu moo ñëw rek gas ba mu gasee ñëpp gis ko, mais ban instant damaa sëgg.
Gannaaw 10 fan yu mu def ci géej, Ibrahima Major Diémé àgg Espagne.
Gars yi bu ñuy wax fu ñuy wax na Forteventura. Forteventura foofu la Sénégalais yi déformé ko, tuddee ko Porte Ventura. Ku fa dugg booy dem, maanaam boo fa duggee tey par exemple comme un jeudi, jeudi bii di ñëw na la fekk, mais ce qui est sûr beneen bi du la fa fekk. Noonu nag la ñu doon yaakaare, parce que chaque jour dafa am ñu ñuy libéré. Libération mu ngi tudd Dosa. Gars yi ñu jot a libéré, da ngay téléphoné sa da boo leen toog, gars yi sonné benn affaire ting ting, affaire ne Dosa, ñëpp ay wax Dosa. Ñu boo beesee Da ngay taxaw quoi di xool affaire yi.
Mu bokk ci ndaw yi ñu delloo siwaat fii ci Sénégal. Ibrahima mu mel ni lu mu laal mu yàqu, waaye taxul mu xaddi. Tey jii mi ngi daan dooleem ci benn société. Jafe-jafey àdduna taxu ko def naka su dul noonu. Tey jii baayu Abdou Karim dafay góorgóorlu ndax bëggul doomam ji jaar fi mu jaar. Ñu koy jaajëfal moom Ibrahima Major Diémé. Tey moom lañ leen indiloon ci tranche de vie. Mu nekk nag benn ndaw bu jëloon gaal. Kebs yaa ngi koy dégg lu mu wax, lu mu gis ci biir géej ak bu mu eggee Espagne, lu mu fa dund, mu mel ni ay histoire yu doy waar la.
Waaw, dañuy faral di raconter tout le temps ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo jóge ci gaal yi, comme ni nga koy waxee, dañuy faral di expliquer. Nee nañ dafa am yu garaaw yu ñu daan gis ci biir gaal yi.
Effectivement, parce que moom mi ngi koy wax, nee na à un certain moment gis nañ lu mel ne ay ferñeent. Xam nga ferñeent moom ci Waa, ci biir ndox muy dugg ci gaal gi, duñu xam fu mu jógee, mais kenn du wax.
Ci biir ndox.
Beneen aussi, beneen animal boo xam ne bu ñu këppee seen gaal gi moo koy ëpp, muy gas ay vague, muy ne ay histoire yoo ay moment yoo xam ne dafa war a ànd ak mesure d'accompagnement. Man je pense nit ki bu fa jógee, parce que am na loo xam ne da nga koy dund, ñi naan da ngay halluciner, ñi naan yaa ngi koy gis wala gisuloo ko. Je pense que war nañ la topp à un certain moment, xool la ba xam naka ngay def, parce que lii soo ci jógee ba pare nga dem ci benn camp, gis nga bi mu koy wax naan système Dosa, xam ba xam bàyyi ngeen si xalam bu boo ñëwee si camp bi, tu fais 40 jours là-bas maximum.
Waaw, si,
Léegi soo toogee, nee na comme par exemple bu fekkee da nga am benn mbokk Espagne bu la war a jël si, affaire bi day sonné, bu nee tinti Dosa lay wax, après mu wax benn tour. Donc dafa dem ba benn affaire la boo xam ne dafa des ci boppam, mu mel ne lu leen di traumatisé. Donc boo ñëwee Sénégal déjà en plus, nee na bu gisee comme par exemple yenn tenue ñu leen doon solal, ci la ñuy jaaree ñenn ñi am problème mu bopp. Dafay ñëw kenn gis kenn koñam mu gàddu saak sol même tenue, day xam ne kii Espagne la jógee. Mu nekk ay moment yoo xam ne je pense que am na ñu si ñàkk seen ay doom, am ñu si ñàkk seen ay waajur. Sénégal système Barça Barça kenn du ko fàtte. Donc je pense que c'est important nga dem xooli ñu ko dundoon, ñu laaj la, ñu wax la nan leen def ba génn si.
Nga ci wax lu vas-y Mado.
Déedéet, au fait man c'est juste pour dire Kebs que ñenn ñi balaa ñuy def yenn yi, je pense que il faut que ñuy xalaataat bu bopp, di delloo seen bopp aussi ci Yàlla. Parce que y a, comme on dit, le temps passe mais les souvenirs restent. Donc fu souvenir di rester, war nañ di sóoraale lu baax li nga xamante ne moom la ñuy def.
Lu am solo nga wax Mado, mooy rek li nga xam ne mooy mesure d'accompagnement yi ngay wax, parce que bu Sénégal boo waxee dañ naan ay culture li nga xam ne mooy dem ci psychologue mu lay xoolal, loolu jaru ko, mais lii jar na ko parce que dañu dund loo xamante ne seen vie moo bouleversé wu, Fati.
psychologue
Effectivement, seen vie moo bouleversé wu, d'autant plus que da nga amoon sa ay koppar dajale di góor juga ka daanu ba am benn koppar, nga ni naa ko def investir fenn. Déjà voyage bi risque la woon, parce que mi ngi koy wax ne na yaa ngi ne da ngay dem mais xamuloo da ngay des, parce que géej moom soo xasee ba dem gaal gi jëloo bateau loo co xam nga ak amul benn protection, nga nekk ci digg géej foo xam ne kenn voilà.
10 mètres, vague 10 mètres.
Amul bànqaas.
ay Vague 10 mètres, géej amul bànqaas comme li ngay wax nga def si. Nee naan bu ñu doon dem dañu leen woon 3 jours ngeen di def. Finalement seen provision yi day jeex parce que 10 jours nga def, donc amul mesure d'accompagnement yooyu, et c'est très important sur le plan psychologique et sur le plan financier. Bi ñu ñëw déjà psychologiquement ils sont pas préparés. Donc yaa ngi ñëw am ay jafe-jafe, li la taxoon a jóg amuloo ko. Deuxièmement, boo ñëwee fii doo am li la gënal, parce que dañ ne leen bu leen ñëwee dinañ leen aider et tout. Nee na bi ñuy dem ku nekk 30 euros lañ la defal sa poche. Bi ñuy jógee foofu, bi ñëwee fii ñu jox leen 10 000 francs ak sandwich.
Ba fii may wax ak yow.
Ba fii nii. Donc ñu toogoon di ko xaar, mu nekk ay moment yoo xam ne donc day toog nee na di ko xalaat, mu metti, mais fi mu jaar moo metti, Ibrahima Major Diémé, parce que njëkkewul Espagne.
Demoon na
Demoon na Libye, il a fait 7 ans là-bas, mais ça n'a pas marché. Te pourtant jàng na ba am diplôme, nekk électricien, mais amul liggéey woon fii, amul stage, donc moo tax mu dem. Déjà bu mu demee Libye aussi muy jóg ak a daanu, mais ça n'a pas marché. Donc mu ñëwaat Sénégal parce que amul papier, lu mu jotoon a dajale mu utee ko vidéo club di liggéey fii, doxul. Après nag ki la tenté immigration, ba léegi tamit doxul, te mesure d'accompagnement yooyu ngay wax amu ci, et c'est très important.
Ba lu ma ci bëggoon yokk rek mooy que parfois fii Sénégal dañuy yaakaar ni que Europe boo fa demee egg nga Eldorado, que da ngay egg rek réussir, que da ngay egg rek am liggéey, que da ngay egg rek am xaalis. Des fois da ngay gis nit ku départ fii sax dem, du defagum 10 jours sa seen waa kër wala commencé di la laaj xaalis. Europe du loolu. Peut-être que ñun ñi fa doon jógee avant, bu ñu ñëwee fii dañ fiy nekk di blow rek, jënd ay yére, jënd ay dàll, jënd ay bijoux, ñëw taxaw sañse ko génn. Xam nga waa ko ñu buñ la gisee.
Gisee ne kii dem na, ñëw na, def na ni, donc man tamit damay dellu. Du loolu. Liggéey moo fa am, soo liggéeyul doo ci génn. Et puis ak crise bi Voilà, exactement, ak crise bi parfois da ngay dem foofu, di nga am sa métier, bëgg a liggéey, mais doo trouver liggéey, donc da ngay nekk di galérer comme fii.
Et puis léegi sax avec la crise.
Et li ñuy investir, je pense que peut-être parfois nga investir du marché, mais sacrifice yi ñuy def Europe, bu ñu ko defee fii dañ ciy génn, je pense.
C'est très important li nga wax, Bijou, mais aussi il y a un autre aspect, benn problème boo xam ne waruñu ko mën fàtte, mooy pression familiale. Parce que comme li nga wax fii, affaire boulot bi, soo ma gisee sama voisin mu jóge Europe sañse, sa yaay amaana wala sa papa wala sa frère wala sa sœur, dañu naan lan moo tax demoo def kii? Ñu ne la yow da nga war a takk jabar déjà, koo xam ne tu as presque 40 ans, donc dañ naan la jot na nga am soxna, jot na nga am njaboot, jot na nga aw sa papa. Donc soo amul xëy, amuloo gont fii Ndakaaru, doo mën a jël soxna, doo mën a aw sa papa, doo mën a yore sa njaboot. Donc da nga naan su ma ah ma ne comme que Bijou elle est revenue avec de jolies choses, peut-être que foofu L'argent coule à flot.
yor na xaalis. Ndekete yoo pat la ñuy dundee.
Ba pare sax du loolu, mooy rek le paraître ci société sénégalaise dafa am solo trop. Paraître bi dañ koy teg foo xamante ne dina jaral nit mu dugg ci ay tooxi duuna yoo xamante ne Jaru ko.
Jaru ko.
Li ci gënoon a marqué nit ñi mooy heureusement ba nga xamante ne lii di Barça wala Barsaq jóge na fi, parce que bu continuer woon ba léegi, mais du tere ba tey bàyyi na ay séquelles, ndax li nga xamante ne mooy frontière bi Ceuta Melilla, li nga xam ne bàyyi na fa ci doomu aadama, ngay gis ñuy dàqe nit ñi, yére yi di fa des, ñu jël leen teg leen xac yi. Am na documentaire moo ci seetaan boo xam ne dootul dañati ci xelu nit ñi. Nga gis jigéen boo xamante ne liñ doon lekk sax maanaam buggoo ci egg, jigéen ñi nekkoon ci biir gaal yeeg yu demee noonu, nga gis ñuy dagg yoo xam ne daal ay di lekk mu la ko doon expliquer ci dégg-dégg.
Non, li fay xew yëpp
Loolu moo tax mesure d'accompagnement yi am solo, parce que loolu ñu doon dund dafa metti metti boo xam ne fàtte ko dafay jafe. Voilà.
Kon nag Faty, li nga andi am na solo lool. Barça wala Barsaq moom li mu fi bàyyi mi ngi fi ba léegi.
Te yàlla bu mu fi amati.
Yàlla bu mu fi amati, comme bàyyi dañ na rek moom. Mais nag doy na waar torop, métti na, bàyyi na ay séquelles. Donc sa gëstu bi tey ji am na solo bu baax a baax, ñu ngi la ci remercier, di la jaajëfal bu baax a baax. Laataa ñuy egg nag ci ki nga xamante ne moom moo di Mado, dañuy ñëw nag ci li nga xam ne moom moo di Khady Ndiaye, parce que tamit dem na xool yi Queen Biz nga xam ne dafa xew lool ci jamono instant bi ñu toll.
Waaw, képp sa Queen Biz xew na lool ci jamono, parce que boo dee xool single yi mu génnee yëpp dafa dox, single yi mu génnee yëpp dafa neex nit yi. Ba mu jaaree ci génnee album bi, album bi doon benn explosion boo xamante ne moom sax xaaru ko woon. Et puis bi ma koy def, dama kontaan ci def ko, parce que mun naa ne Queen Biz c'est presque une sœur, ndax ñoo bokk quartier bu ñu màggee, ñoo bokk école bu ñu demandoo. Donc ma demoon am gëstu bu ma ci def par rapport ak carrière am, album am ak tamit rumeur yi nga xamante ne parfois dinañ ko dégg ci moom. Donc ñu ànd seetaan li nga xam ne moom laa jëlee woon foofu. Naam, Queen Biz bi mu tëlee yàggul dara, wante kenn du ko laajte ndax xarañam ci wàllu musique. Talent boobu ñu ko xamee la dëggal ci premier albumam bi di Mots croisés, mu ciy wax yu bari ci dundam ak jaar-jaaram.
Boo xoolee Mots croisés, vie wu Queen Biz moo nekk ci biir album bi. Peut-être je peux dire à 80 % ça part de la vie de Queen, parce que man noonu laay dundee, noonu laay doxee. Su ma amee lu ma metti sax, du ma nekk di ko jooyaane ci àll ba, dama koy bind, def ci way, denc ko. Par exemple dama ko woyaloon sama bopp, mais tey way bi moomatuma ko. Xale jigéen yu bari dañ may woo di jooy naan ma: "Queen, merci li ñu woyal, franchement mënuñu la fay." Donc c'est ça en fait l'idée.
Ginnaaw message yu am solo yooyu ci Mots croisés di tekki métit yu dajaloo, Queen Biz andi ci rap, R&B, reggae, mbalax wala sax pop music. Mu mel ni thème bu nekk ak li mu yellool.
Moo boo xoolee style yi nga wax, am na une variété, te man dama tàmm di demee par thème. Gis nga, boo xoolee bi may woy trahison, fallait que mu soft, fallait que ma def ko R&B mu triste, xam nga, jooy, dund dund bi, dund ko ci son bi. Boo xoolee bi may woy sama yaay, dama ñëw indi ay xalam ak yooyu, mu nekk musique traditionnelle, parce que loolu moo mën a toucher mère yi. Boo xoolee reggae bi, pourquoi ma def reggae? Sama fans yi, ils sont partout dans le monde, dañ may woo ci diaspora bi fu ne, même village yu gën a sori aussi dañ may woo. Donc reggae c'est une musique mondiale, mondialement connue. Donc dama ko way, fans yi fu ñu mënti toll xam ne Queen daf ñu ci way. Xam nga dama la wax Dirty Fact, dama ci rap parce que dama mer, su ma meree damay rap.
Multiplicité style musical bu Queen Biz du lu ñuy laam-laamee, mu doon lu neex lool ay fansam ba neexaale sax ñi di piraat yi.
Démb maa ngi dawal ci tali bi, waa ji ñëw naan ma: "Queen Biz dafa dox 2000 rek, 2000 ak waxaale." Xameew ma Maa ngi koy xool, ma jël sama CD bi ñu téye ko xool def nii, mu ne ma doo jënd, non waxaale am na waxaale ak waxaale Queen Biz la. Ma xool ko, mais après dama ko delloo.
Queen Biz di yaakaar ni ñi war a jóg ci wàllu piraterie bi dinañ ci jóg. Ñun nag ñu wax ak moom ci wàllu mbëggeel, ndax Queen Biz ku romantique la, te léeg-léeg ñu jiñ ko footballeur yu mel ni Moussa Sow wala Papis Demba Cissé.
C'est vrai que je suis romantique. Bu dee bëgg rek, bu demee ba des bëgg rek, mën naa bëgg de ba fu bëgg yem. Mais instant bi nag sama xol bi loolu nekkagu ci, parce que dama amoon fu ma jotoon jaar, te aussi dama am aussi ay défis yu bari yu ma war a relever. Donc coow yooyu dégg naa ci lu bari. Lu tax mu metti ma sax, dégg naa sax ñu naan ah kon kay lee tax muy dawal oto bi, lee tax mu yor appartement am. Te duma genre jigéen boobu, man duma jigéen buy dépendre ci góor.
Mu mel ni siiw du jàmmi boroom, waaye léeg-léeg artistes yi dund yu neex yu mel ni concert de lancement de l'album de Queen Biz bi mu defee woon Parcelles Assainies unité 3 bi nga xam ne foofu la soqee ko.
Sama album bi mu génnee, concert bi bu ma koy teg, tegal nañ ma fu nekk, demal terrain ak presse, demal fii, demal fii, mais dama ne non, unité 3 laa koy defee. Sama nit yu baax yépp ñoo fekk si ma unité 3, parce que xam nga nit aussi booy buñ la nit ñi di tagg feneen na la sa waa ñi nga dëkkandoo, ñi nga dëkkal njëkk la tàgg. Te unité 3 dañu jàpp ci carrière bi. Fu ma romb ñeneen ma ay Queen xalal mooy di ma motiver, donc fallait que ma jox leen loolu te ñoo ko moom.
Kon bokk ku yàgg ci teen baag fekk la fa, ndax Queen Biz xëyul rekk lancé carrière am.
Donc yàlla may na ma baat, maa ngi woy, mais aw ma woon moyen. Producteur nag jéemoon naa fexe di ut, xam nga, mais bon yombul woon, mais yàlla lu mu ne lu jot yomb.
Xanaa rek ñuy wax gàcce ngaalaama jigéen ju mën góor jooju di Queen Biz, te déglu ko rek ci jaajëfal bi nga xam ne moom lay defal waa Yeewu Leen.
Di profiter aussi di nuyu Kebs Thiam, di ko remercier, ndax Kebs aussi dafa di remercier waa Yeewu Leen, émission bu neex la, ndax déjà sama sœur nga fa di Bijou. Bijou ñoo dëkk, jàngandoo, nekkandoo Ogo Diop, galeerandoo.
Sa yaram.
Donc kooku moo nekkoon Queen Biz. Donc Kebs nga gis sax muy lay remercier ne que Yeewu Leen daf koy seetaan, que daf ko neex, et puis man sax maa ngi fi nag, donc elle est
Baax na. Dëgg la.
Eh, nuyu na ma wala nuyu ma?
obligée de regarder.
Man bi maquillé naa ko de.
Eh, nuyu na la.
Nuyu na ma wala nuyu ma?
Non non, waaye Yeewu Leen ñëpp la wax, bul xuloo.
Non, c'est pour rire.
En tout cas c'est une artiste boo xamante ne mi ngi ci benn chemin bu bien, parce que yàkkamtiwul dara, comme nu mu ko waxee. Lu ci nekk bi heure am jotee la ko def.
C'est vrai.
Moi je me souviens bi mu njëkkee génne benn titre boo xamante ne dafa marqué esprit yëpp, parce que dafa yore guitare am def clip bi, mais di wax texte boo xamante ne boo ko dégloo da ngay xam ne kii am na background.
Keccax gi.
Parce que mi ngi wax naan nu mu tuddati, ñii dañuy dëkk Almadi, ñii dafa doon def contraste entre
Non,
Vacances Europe, ñun ñi ñoom ñuy lekk spaghetti commandé leen neex, ñun baadoolo yi di reeree keccax gi seen dara jar ñuy sonal
ñaari. Voilà. Voilà. C'était trop frappant.
C'est que texte boobu en fait boo dee xool li ci bëri société sénégalaise bi lu ñuy dund la.
yooyu.
Parce que Queen Biz, comme ni nga ko waxee, background bi am na background, te mun naa ko confirmer, parce que nag crack la woon, ay premier rek la daan dagg nag moom bi ñu nekkee école. Loolu moom mun naa ko confirmer.
Yéen a bokkoon école aussi.
Ñoo bokkoon école, c'est une fille très très intelligente.
Et puis da ngeen nuroo.
On le dit souvent que dañ niroo. C'est une fille très très intelligente. Intelligence am daf ko jël dugal ko ci biir musique bi, di bind ay textes yu am solo, parce que bu fekkee da ngay woy tamit, sa musique neex na te message bi amul sens, amul importance, peut-être dinañ déglu fecc ko 2 mois dañ ciy pare après.
C'est ça. Mais du yàgg, doo yàgg.
Mais keccax gi ku ko déglu daf lay frapper, il faut nga dégluwaat ko. Man première fois ma ko seetaan, je me suis dit non, c'est pas elle.
C'est vrai. Et puis ak rythme bi mu ñëwul dugg ci mbalax, dafa ñëw indi benn rythme, mélodie yi nga koy déglu mu posé, yore guitare ngay déglu bu baax a baax.
Rythme bi, voilà. Exactement.
Donc
Et puis boo ko dee xool moom dafa am benn multiplicité musicale boo xamante ne voilà, ci reportage bi moom domaine bu mu dem nga ne foofu la gën a mënee, parce que boo déggee mi ngi album bi, boo ko dégloo da ngay déglu rap, déglu R&B, pop music, album bi daal lépp a ngi ci biir ba da ngay jaaxle nga ni kii moom fan la gën a aaye à la fin doo comprendre.
yaa ngi koy wax ci reportage bi. Ci trahison bi mi ngi naan maa gën a tooy Naomi Campbell yow, te style rap la koy defee.
Voilà, exactement.
Trahison également dafa nekk benn loo xamante ne dafa ñëw conforter ko ci position am. Boobu ba léegi bi mu génnee titre bële ba pare, dafa ñëwaat encore indi loo xam ne dafa indi coow sax mun naa ne, parce que en fait sa vie la jël di ko way, li nga xam ne dund na ko ba pare, mu am ci benn aura ci jigéen ñi, jigéen ñu bari ñëw adhéré ndax ñi si biir trahison dañoo bari.
Ouais, c'est vrai.
Waaw, man foofu sax laay des, parce que Queen, bu ñu xoolee ay textes am, le plus souvent on dirait qu'elle raconte sa vie.
Aha.
Est-ce que loolu tamit du genre mise à nu affaire yooyu?
Exactement, enfin on s'est posé la question, mais moom boo ko déggee nee na que Par exemple, bu amee lu ko naqari, du xeex, du xuloo, du ko mer, du def dara, day dugg néegam bind texte. Léegi su ko bindee, dafay tax moom mu génnee loolu, extérioriser ko, mu génn ci moom. Et puis boo gisee mu def loolu, am na parfois affaire yooyu dund comme trahison, daf ko vivre, bind ko, woy woy bi mu woy ko pour moom. Mais après boo dee xool, jigéen ñu bari dañ ci gis seen bopp.
Dëgg la.
Parce que tamit góor yi, ngeen baal ma, da ngeen xaw doy waar. Parfois ngeen def yoo xamante ne Day traumatiser nit ki à vie.
Moo ko wax de, Mado.
Donc voilà, boo dee gis texte yu mel, texte yu bëri yoo xamante ne moom nee na album bi 80% vie wam la. Et puis dafay bind sax roman aussi pour raconter li nga xam ne moom la vivre, même si bu fekkee du parcours boo xam ne yàgg na benn yàgg bi wala un parcours d'or, daf koy bind parce que nit ku nekk sa expérience boo ko bindee, am na keneen koo xam ne dina ci gis boppam, keneen koo xam ne dina mun a gis que ni malgré dund nga lu metti, mun nga ci génn aussi.
Dëgg la. Mu ñëw nag indi tam beneen style way ci làmb ji. Mu nekk beneen vibes yoo xamante ne tamit nit ñi apprécier nañ ko bu baax a baax.
Queen Biz, boo déggee man la fu nekk lay génn. Et puis moom boo dee xool dafay bëgg a toucher population bi yëpp. Boo dee xool population bi, am na ñoo xam ne rap moo leen neex, ñeneen ñi mbalax, ñeneen ñi arène bi, ñeneen ñoo xamante ne soo tëggee mbalax nga leen di attirer. Et puis làmb tamit, boo fa demee di rap day xaw a doy waar, parce que tama lañ ko xamee, mbalax lañ ko xamee. Donc làmb foog naa ni boo fay woy di nga indi mbalax boo xamante ne moom moo koy accompagner pour mu mën a neex nit ñi, neex mbër yi, neex amateur de làmb yi. Donc loolu moo tax mu ñëw génn foofu ci mbalax.
Voilà, ci ratissage boobu nga xam ne da koy def rek, jéem a fexe bégal ñëpp. Def na aussi benn titre boo xamante ne fiefam la ci delloo njukkal, muy Kédougou. Mu ñëw andi sol style yi, sol yëpp, mu nekk tam beneen sonorité boo xam ne ajouté na ko ci lii di carrière am. Wante li nga xam ne bëgg naa la ko laaj, Bijou, te xam naa ne di nga sawar pour tontu ko sax, est-ce que galère day faral di am fépp sax, mais ci banlieue bi surtout, mais loolu ça n'empêche pas certains jeunes comme moom ñu génn ci bu baax a baax daal di fël?
Waa Kebs, loolu dama ciy sawar tontu parce que souvent da ngay gis banlieue bi ñoo xam ne dañ fay dëkk, jël loolu prétexte. Soo waxee ñu ne fii banlieue la, fii dafa metti, fii amuñu dara, xam nga, jël loolu prétexte. Mais boo dee xool nit yi nga xamante ne mel nañ ni Queen Biz, ñoom dëgg la ci banlieue bi lañ dëkk, mais dañu ne seen bopp: man damay tekki, man damay réussir, ci chemin bi laa bëgg a réussir, donc dama ciy rey sama bopp pour génn ci. Donc je pense que banlieue bi, bu fekkee jeune bu nekk jóg nga ne man peut-être maa ngi ci galère, peut-être ci laa màgg, maa ngi fi ak samay parents, mais lii nii sama doom du ko vivre. Donc yow boo jógee di xeex chaque jour, bu yàggee dara daf la fay fekk. Comme maa ngi ne ku yàgg ci teen baag fekk la fa. Looy rey sa bopp chaque jour, matin, midi, soir, bu yàggee da nga ci Maa ko wax de, Dama dégg olof.
Bijou wax olof yooyu, ku yàgg ci teen baag fekk la fa. Lay la ma ne ko bàyyi, maa ngi xaar ba nga soxo
Loolu yëpp ma ciy remercier Ngoné rek, ndax bu may traduire sonnal naa ko trop.
Docteur Ngoné.
Ngoné sonnal naa ko, sonnal naa ko.
Man de Kebs, au fait, excuse-moi Bijou, ñaari yëf laa la bëggoon daanaka laaj ak souligner la.
Donc
Benn bi, damay seetlu artiste yu bare yoo xamante ne saa yi ñu waxee dañu jaajëfal ki nga xamante ne moo di Kebs Thiam. Donc Kebs, yow it dama lay jaajëfal parce que ñu bare dama koy seetlu. Ku ci wax da lay sant, gërëm la, ne la jàpp nga ci li nga xamante ne moo di carrière am. Man nag dama lay jël dénk la sama bopp ngir nga jàppale ma it, ndax ma mel ni ñeneen mu mën a toog gërëm la.
Mado,
Day waaj a génne.
Yow sama waay nga, yow sama waay nga, te lii keroog rek boo seetaanee Dakar ne dort pas bi ko buub si di ma ko laaj naan ma lan la ñuy def ba yeewu leen ñëw rek commencé di jaar ci yoon bi, dañu amoon problème mu casting.
Waaw.
Ma ne ko du dara, l'union fait la force. Dañuy booloo, ndax kenn ku nekk am na lu ne ci man lu newul ci yow, am na lu ne ci yow lu newul ci man. Donc Yàlla matalewul lépp, nañu booloo nekk benn rek daal di avancer, ndax l'union fait la force.
C'est vrai.
Te ñun ñëpp on est des sœurs. Te am nga prédisposition ci li nga xam ne moom ngay def, loo xam ne ba ma la naan Mado, ah, da nga war a ñëw nag toog ci télé bi sax.
Ah, macha Allah.
Donc c'est loo xam ne dama ko xalaat bu baax. Tu le fais bien, tu apparais bien à l'écran, les gens t'apprécient. Demal rek, day baax.
Yow daal yow.